قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci daje bu tedd bi ñu fi daje tey, mu defal ñu tawfiq ñu bokk ci ñi ko teewe gannaaw ba ñu amee yéene yu sell yi ba pare. Ndax li tax ñu daje fi dafa bokk ci yi Yàlla gën a fonk. Sànq macha Allah suñu muqri bu baax bi di Seyd Bousso ubbee na ko wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan ba fa mu yem. Dama mas di waxtaan ak Haj Malick Touré, mu ne ma soo seetloo aaya bi mafhum bi di nga gis ni Yàlla lim ci moomale boppam benn partie la, allaa taabudu illa iyyahu, lam ca tofal wa bil walidayni ihsaanan defaat ci idaafaat yu bari, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma ba fa mu yem. Moo lay wan ni itteel na ko. May ci waxtaan woowu ma ñëw di ca waxtaanaat ak Haj Malick Sy Maodo, mu ne ma xam nga lu gën a yéemeeti? Ma ne ko waaw. Mu ne ma rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu saalihiina fa innahu kaana lil awaabina gafura.
Wàññi leen coow li ci tant bi, sëriñ day wax, ñu ngi leen koy ñaan ci ay teggin, na ñëpp wàññi ko coow li te toog.
Rawatina ci buntu bâche bi.
Sëñ Maodo tegal ma ca ni ma bi aaya bi wàccee ci sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ca li sëñ Xalifa doon wax léegi, allamahu shadidul quwa wa ma yantiqu anil hawa, dafa wax ni yen bu diis wàcc na ci boppu doom yépp, wante yal na wayjur ya jikko woo jikko boo xam ne dina doon teeñ ca bopp ya bay doom ya dootuñu yëg yen bi. Mu nekk tem aaye boo xam ni defe naa ni mufassiruun yi bind nañ ci lu yaatoo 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 yaatu, te boroomi xam-xama fi toog fas yéene ko décortiquer, waxtaan ci kenn ku nekk ak lañu la dénk. Papa Abdou Aziz Fall a ngi fi, Papa Habib Fall, macha Allah, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, sëñ Ousmane Ndiaye, ñëpp a ngi fi. Ñun dañu ñëw pour taataan si. Wax naa ko Oustaz Khalifa sànq ni ko dañu bàyyi ko ba Tiwaawan, donte dañu xaw a grippe sax, waaye ñu soox ñëw ngir taataan si ak sàkku si waale barke ci daje bu tedd bi fa tabaarakallah. Benn message la ñuy jottali bu jóge ci Haj Birane, mu ñu ko doon wax léegi, mu ni ñu ngi ziyaar bu baax suñu wayjur yu tedd yi, Xajja Ndey Seen, yaramam neexul waaye ñu ngi koy ziyaar di ko jox li mu moom ci bés bi, moom moom lépp sax fa tabaarakallah, ak suñu wayjur Xajja Zeynabu Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar fa tabaarakallah. Beneen message bi may joxe mooy Pape Moulay si, gisoon ngeen mu toog fi, mi ngi noonu di dellu Tiwaawan, dafa julli jumaa rek ñëw, dafa am lu ko ñu ko fay xaar, dafa sëlmal jumaa, jaarul këram, jubal si fi, ñoo egsendoo presque. Man Clédor moo ma jël si woon ba Tiwaawan. Kon loolu day wane importance su bés bi ak ki waral bés bi, ki tax ñu daje fi, muy suñu wayjur wu tedd woowu. Yàlla def na ñun xàmmewuñu ko, waaye xam nañu ko ci waxin, am na lu ñu xam ci moom ci ay shahadaat, ay seede yu rafet. Masuma fàttaliku fu ma àndeek Clédor mi wala Mouhamad Ali Samb ñu ñëw ci xadra Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy nuyu ko ba jóg dem, te góor gi waxtaanul ci Pape Mamadou Issa après. Bi ci desit suñu wayjur wu jigéen soxna Tabara Gay, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom su ko daan wax sax ñoom dañuy teew, daf daan wax ni Pape Mamadou Issa moo ko daan wax ni ko Tabara di leen yónnee si këru daara neexul, lu ñu am bokk. Waaw, wala taktumu shahaada man yaktumha fa innahu aathimun qalbu, njekk kenn du ko nëbb. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko sittuna Aïcha ba muy def lu ñu wax rek yonent bi ni Xadija, Xadija, Xadija wuyu ji boroomam, lu ñu wax rek mu ni diw xaritu Xadija la, nañ ko daggal ci ndawal li, diw soppe dëkkandoo Xadija la, nañ ko jox ci nàngam. Bi sittuna Aïcha ni ko Xadija day xaw nañoo sonnal ci waxin, ndax nag dem na bu yàgg. Yonent bi ni ko suuf du lekk jëf. Waaw, suuf du lekk jëf, rawatina jëf ju rafet. Suuf it suul ñu suul ci nit du tax ñu fàtte ko fa tabaarakallah. Kon boog shahadaat yooyu rek la ñuy def, di ñaan lépp lu ñu fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu ci barke bés bi, barke waxtu wi, barke weer wi, barke jullit yi fi daje ak mbokk yu baax yi saafonte. Te dégg ngeen xadis bi nga xam ni nabawi bi Oustaz Khalifa indi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Am na ci beneen xadis boo xam ni daf ni ñaari jullit duñu daje saafonte te kenn ku nekk baat ba ngay génne te mooy assalaamu aleykum, kii ni la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na muy baat yoo xam ni dëgg la ci seen xol, yemul ci làmmiñ wi. Nee na ñooñe di dellu kenn di yóbbaale bàkkaar du am. Nee na ni ngelawal mbooya di def xobi garab yu wow, noonee la sa musaafaxa boobu noonu lay def bàkkaar ya, ruusal ko ba mu set. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Cheikh Alhaj Malick Sy Maodo, di ko ziyaar, di nuyu ñëpp, Papa Abdoul Aziz, bàyyiwuñu kenn. Ku suñu làmmiñ tuddul it, suñu xol tudd na la, suñu ruux yëg na la, te bi gën a ëpp solo mooy bu Yàlla, te Yàlla dara ump ko fa tabaarakallah. Ñaan Yàlla may ñu ñu yàgg koo teewe, yàgg koo def. Ñaan liñ fi jàng ci ay kaamil, def ko fi ci ay ñaan, yàlla na ko Yàlla yaatal ba mu yaatu, ba képp koo xam ni yaa nga barzax nga jot ca sa wàll ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tibb ca dencal ñu, ñun ñi fi desandi, ba ku ci dem Yàlla na yéex, soo demee fekk fa sa wàll. Di nuyu Oustaz Khalifa bu baax, di bëggoon mu continuer waxtaan wi lool, waaye ma insister faf mu jël mbir mi def yëfu taalibe rek, ni ma subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, daal di koy tëj. Waaye gàtt na, waaye yaatu na, ndax ki mu doon wax waxam du waxantu, te itam nag am na ibaaraat yoo xam ni soo ko déggee, sa nopp du ko dégg, sa ruux moo koy dégg ak sa yaram ñoo koy yëgandoo. Nga xam ni kon du alquran, waaye ci waxinu sañu ñu ni alquran la, waaye su alquran jàllee, xadis jàll, mën na caa topp. Ndax am na bés may laaj góor gi benn waxtaan waxu Maam Maodo, mu ne ma: "Alpha, bari nga affaire de." Daal ni ma: "Xanaa ma tontu la la waaje waxoon." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kalaamu lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu." Waaw, waaw, waaw. Fa tabaarakallah, loolu mooy kàddu yi. Bëgguñoo guddal, ndax it ni ma ko waxee, nit du weddi boppam, dañu ñëw pour taataan si. Fa tabaarakallah, am na lu ñu jot a root, waaye fees leeguñu. Ñuy ñaan Papa Abdoul Aziz Fall, incha Allah, moom moo ci war a topp bala ñu dugg ci xadra bi. Moom dafa bëggoon ni ma naa waxtaan ba xadra, suñu xadra ba pare moom mu jël. Ma ni ko man ñëwuma pour waxtaan, dama ñëw pour barkeelu si, pour taataan si. Fa tabaarakallah, di nuyu Maam Birane bu baax ak ñaakir, ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn. Di nuyu ñoom soxna Umul Xayr, ñoom Ndey Seen, Maam May, ñëpp rek, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Macha Allah, fa tabaarakallah, fa tabaarakallah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lii ngeen def ngir famille Alaaji Modou Issa Samb, fay ngeen wóllëre ba. Ndax bi mu tàllalee sa maam Xalifa muy sëriñam, xàmmewul ci jëflante ku sant Si. Moom dafa jëfe woon li Maodo bind radiyallahu anhu. Nun nag dañuy topp parparloo, waaye Maodo li mu bind mooy: wa kullu ma li cheikhihi yuntasabu kaana fal ixtiraamu fihi yajibu. Lu askanu ci sa sëriñ nga ormaal ko moo gën a war lu ca askanu la wax. Moo tax fa tabaarakallaahu, lool la njabootam yi di topp, waaye fay ngeen ko ko. Waxuma ni maam yi fay nañ ko ko, waaye yéen ñi fay ngeen ko ko. Seydi Ahmad Tijani mi jëkk a ñëw, tabaarakallaahu, doy nanu lépp. Ngeen jur ko te xam ni dina ñëw. Kon su ngeen ñëwee, wóolu ngeen ko, waaye dangeen a wan famille Alaaji Modou Issa nu ñu toll ci yéen. Fa tabaarakallaahu, yéen yéen a gore. Waaye nag Yàlla mi ngeen koy defal xam na, Yàlla na leen fay ngën ji pay. Nun amuñu dara lu nuy wax. Buñ leen gisee, bu ngeen nu xoolee, bu ngeen ñaanul, doy nanu. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy garaawal. Li Cheikh wax radiyallahu anhu ci tariqam ni am na ñoo xam ni boo leen gisee àjjuma wala altine di nga texe. Am ñu koy garaawal. Mais yonent bi nag li mu wax nag, sallallahu alayhi wa sallam: man nadara ila wajhi axihi al muslim nadarata wuddin daxalal janna. Nee na nga jàkkaarloog sa mbokku jullit, xool ko bëtu cofeel. Mawlaay, na ngeen ma baal sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngul naxwu, jàngul sarf, jàngul balaaxa, jàngul mantiq, règle yépp jàngu ci benn ci matière yi, te buy wax du ci def faute, te mënul liir turam.
Waaye du jaawale maadi ak mustaqbal. Xam na ni daxala paase na, yadxulu ñëwagul. Waaye lu tax waxul yadxulu, mu ni daxala? Mooy wane ni yow sa dugg aljanna wan nga ko gannaaw ba pare. Nee na boo xoolee sa mbokk jullit bëtu cofeel, nee na dugg nga aljanna ba pare. Waaw, wa kayfa nag ki nga yaakaar? Moo tax ma ni woon mu lay waa toogaatal tuuti, nu xool la, nu xool la. Mu ni ma dama xamul nu may def rek, waaye dama am luñ may xaar ca Tiwaawan ca xadara. Kon su ngeen ñëwoon ñu jàkkaarloo gi yéen, xool leen, sunu aajo faju. Seen mbokk Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy ma ngay wax seen maam xalifa naan ko wukku naa alif na min muhayyaahu jannatan min al jannati al aliyaai asna wa awsaa. Ca ba mu koy jooy, mu ni fu mu mas a jàkkaarloo kanamu sëñ Babacar rek day yëg ni dugg na aljanna. Wante ci li ma gëm, ku jàkkaarloog yéen te am ci xalaawatul imaan dara, dina yëg aljanna ci xolam. Kon yal na leen Yàlla dundal, ngeen yàgg bégal njaboot yi. Xam nga tey ñii may forcer pour ñu jiite, ñu di ko jiñante ba mu diis ci ñoom. Ñoom wanuñu kenn dara ji. Bala ñu woon a gën a kontaan, ñu tànn kenn mu dox ci mbooloo mi, jiite nit ñi. Kon ñoom wanuñu kenn ni la ñoo la ëpp dara. Te seen maam nag liggéeyal na leen ci réew mi loo xam ni nii bu leen neexoon ngeen tiitaroo ko, parce que seen liggéeyu maam la. Maa ngi bëgg a dugg sax ci loo xam ni du sama domaine te jaaduwul. Papa, nga baal ma, man duma ko sàllalu de. Laaj ko papa rek laa koy wax, ndax du ma sàllalu Pam Maodo, du ma sàllalu Seyid Cheikh, du ma sàllalu Sëñ Abdou. Seen maam, seen mbokk Sëñ Cheikh dafa def ci moom benn portrait. Mu ni tawassalu, mu ni tasarrufu mawlana al imaami kama yura bi mustawayatin hazihi ramzu xaalihi, fa li ruuxi nuurum ma, wa lin nafsi izzatun, wa lil qalbi xubbun fi sanan min jamalihi, wa lil jismi min kulli lgaza tayibaatuhu, wa yajhalu maana rizqi duna xalaalihi, bi zaaka xama fardan wa saana muwaatinan wa abada kullan minhuma an dalalihi. Teg ca nag ni wa haa huwa jaddi qaama bilxaqi baadahu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi. Bayit bi tënk lépp. Seen mag sëñ Cheikh Tidiane Sy nee na boo bëggee xam portrait Maodo, déglul ma wax la niveau yi muy évoluer. Nee na soo nattoo ruux ga, leer gi ci ruux gi jikko ju rafet jee la koy jàngal. Nee na nga nattu xol ba, doo ca fekk lu dul leer ak bëgg Yàlla. Nee na nga nattu bakkanam, doo ca fekk lu dul tedd nga jafe, al izzatu, walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminin. Nee na nga nattu yaramu Maodo, nee na jëlal ma benn fibre ci muscle Maodo, dugal ko ci scanneru xaqiqa, du ci détecter lu tolloog pepp atome ci lu araam lu mas a dundal yaramu Maodo. Mu ni bisaaka ci loolu xamaa fardan, ñi mu yar ci la leen yar individu yi, wasaana muwatinan, ci la former citoyen yi, Citoyen bi mu yar ak individu bi mu yar, kenn ku nekk soreel na la réer. Kon seen maama liggéey loolu. Bu leen neexoon ngeen wan nit ñi nu ngeen toll, wante nag lu mu doon ci modestie rekk ngeen koy delloo.
Wasalaatu wasalaamu ala abdihi alqaa'im bihi minhu lahu ilayhi wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokku jullit yi fi daje, góor ak jigéen, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunuy sang di sunuy sëriñ, ka ci jiitu mu di as-sayyid Maam Alfa Si, teg ca sunu turandoo bopp Moulay Abdul Aziz Sy, teg ca sunu sëriñ Mawlana Sayyid Cheikh Ahmed Tijane Sy, teg ca sunu maamu bopp Moulay Abdul Aziz bii bu sunu wayjur Sëriñ Babacar Sy Abdou. Tabarakallahu, ziyaara leen, baalu leen àq itam ci kaddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam. Dama dey léegi Cheikh Ahmed Tijane ni ko, comme da ngeen ma ñaanoon ma waxtaan ci Cheikh Al Hadji Malick Sy, te Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ñëw na teew, kon man damay faf randu. Mu ni ma waaye ñoom duñu wax seen bopp, ñooy Maodo, waaye duñu wax seen bopp, kon mënul ñàkk nga waxtaan ci Maodo. Ah, fa tabarakallahu, heure xadara jot na. Dama ñaanoon sama sëriñ Maam Alfa ni ko jëlal sa temps nga waxtaan ba xadara jot. Bu nu xadara ba noppi, man lu ma ci barkeelu doog ko barkeelu ci seen ndigal. Waaye tabarakallahu, mu dellowaat ma kàddu gi, sañu ma bañ. Mu mel ni waxtaan sax xaju fi, xanaa barkeelu. Ki nga xam ni moom la ñu tudd léegi mu di Mawlaana Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, dafa bokk ci ñi nga xam ni al awliya al mursaluuna, waliyu yi nga xam ni Yàlla daf leen jox risaala, waaye risaala bi dafa nekk aalamiya, jéggi na seen njaboot, jéggi na seen réew, jéggi seen xeet, pour àdduna bi yépp la. Waliyu bu mel noonu nag, ñaare yaa ngay xame ci bu ñëwee di présenter boppam njabootam, ay xam dimension kii mooy kan. Seen maam Cheikh Al Hadj Malick Sy radiallahu anhu, moom dañu ko présenté lu jiitu muy ñëw. Liggéeyal Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba làq seen ngërëm, te duma dugg ci benn tariqa. Mu teg ca ni te mën naa ko. Mu teg ca moom Maodo ni mën naa ko, mën naa leen liggéeyal te duma dugg ci tariqa. Mu ni waaye nag li ma dugal ci tariqa Cheikh mooy bi ma yërndoo gis Cheikh El Hadj Omar ci biir muy taawu taalibe, ma ñaan Yàlla seey ca. Li ci des mu ni Mawlana Sayid Cheikh Ahmadou Tijani radiallahu anhu ak Maodo ni mu mel ci Cheikhuna Tijani radiallahu anhu, boo ko tuddee mu daanu xaal. Waaw, waaw. Ilahi bi qutbil aarifina imamina rajai wa gawsi lil ilahi wasilati xitaami nidamin lil wilayati jumlatan bihi artaji algufrana min kulli dallati bihi artaji fatxa almaghaliqi kulliha wiqayatuna tijjaani min kulli shiddati. Nga kooku taqalikoo na ak sagoom. Waaw, bi nga xam ni nag moom moo ko daaneel, wa kam ashtaki inda al ilahi ziyaratan zawayaahu lakin al inaana bi qabdati.
Waaye terewul mu ni Cheikh ci tariqam laa nekk di liggéey. Waaye nag su desul lu dul roy maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay roy direct, ndax moom la ñu Yàlla royloo. Waaw, xàmmeem moo doyoon waar. Xam li Yàlla moom mu jox ko ko ba mu jeex, seddu ca yonent bi, seddu ca sëriñam. Xam li yonent bi moom mu jox ko ko ba mu jeex, seddu ca kenn. Xam li sëriñam moom mu jox ko ko ba mu jeex, seddu ca kenn. Waaw, xoolal ñaan bi ñuy ñaan ci wadifa, ngay xamee tawxiidam. Waaw, ألا يا رسول الله يا أفضل الورى، فها نحن في ضيق شديد التراكم، فها نحن في ضيق ولم نرج فارجا. Xàmmee fa la yem. Mu koŋ-koŋ buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko jógal, lu ma mës a metti yow laay laxasu, lu ma mës a metti yow laay laxasu, ndax sa borom rus na la ba boo jiitoo ma topp ci yow, boo fëggee mu ubbil la. Waaye li ma daaneel nag mooy fa ha nahnu fi diqin walam narju farijan. Su ñu woon yonent bi siwaaka rek, ñun ñëpp mu daanu jël yóbbaale ñu ci jël ba. Mu ni siwallaahi, njuuyu yonent bi jox cër bi Yàlla, xam ne yonent bi du faj aajo, Yàlla mooy faj aajo. Waaye nag Yàlla rus na yonent bi ba bu fëggee buntam mu ubbil ko. Waaw, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, xàmmee yu mel noonu. Waaw, tabaarakallah, Sëriñ Babacar Kane. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ni mu amee nabi yu mursal, noonu la amee wali yu mursal. Nabi yu mursal dañuy annoncé dikkam te ñëwagul. Ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qawmaha bika al anbiyaau, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa xalqul axlaaqi baathul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami. Yonent bu ñëw rek annoncé nga dikku sang bi, wax ni mooy tëj làmb ji. Mawlana Cheikh Alhaj Malick Sy radiallahu anhu, ki ko annoncé moo di Mawlana Tajul Arifin Cheikh Alhaj Omar Al Fouti radiallahu anhu. Mu bind lettre, def ca ndigal ya, def ca secret ya, kole ko, jox maam Alfaahi Mayoro. Mu ni ko lii nag, mu ni ko fa sa yati malikun, boroom dina ñëw. Kon moom dañ ko doon teeru, di ko xaar, di yaakaar ci moom solution. Looloo tax bi mu dikkee, déclaration bi mu defal boppam moo dëgëral yaakaaru njaboot bi. Cheikh El Hadj Umar ba tey moo ko annoncé ca ba mu sampee xeejam ca xeer wa, wax ni fii la sama mission yam, man Umar. Li ci des nag cëru Malik la. Yàlla won na ma fii ci xeer wi ba tund Ngor, malaanu wadifa, malaan par malaan, kooku nag cëru Malik la. Est-ce que randu na? Maam Cheikh El Hadj Omar radiallahu anhu moo annoncé demu Cheikh El Hadj Malick Njarnde, ndax bi mu jaaree Njarnde di recruter ay soldats pour jihaad yi, mag ña mu fa may tariqa, am na ci mag ñi jooy ni ko dañuy ànd ak yow. Mu ni leen toog leen, ndax man dama toll ci recruter ay soldats pour jihaad, te yéen mag ngeen. Jàpp leen ci salaatul faatixi bi ma leen jox, ki leen di yéegee ci Yàlla dina ñëw te Malik lay tudd. Kon moo annoncé demam ca Njarnde. Kon kooku déclaré nañu ko laata muy jël mission, laata muy ñëw. Mu ñëw moom Maodo taxaw def la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Fa ñëw rek nit ñi màbb wut si ko, mu wax boppam. Yàlla ni ko waxal sa bopp. Mu ni qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Mu ni jëkkuma fi, am na ñu ma jiitu, dañu ma sant rek may def, di leen woo. Waaw, ki moom yi fii nag du man, Muy jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu. Ay Maodo bi mu dikkee radiyallahu anhu dafa déclaré ni man Cheikh Al Hadji Malick li ma façon yéene mooy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba am seen ngërëm te duma dugg ci benn tariqa. Mu ni te mën naa ko nag. Mu ni waaye bi ma yëree tariqa bi gis Cheikh Al Hadji Omar radiyallahu anhu muy taawu taalibe, ci laa ñaan Yàlla seey ci biir tariqa bi. Beneen bi ci des mu wax ni Sayyid Cheikh Ahmed Tijani Cherif radiyallahu anhu taalibeem la, ci tariqaam lay liggéey, waaye su roy desul lu dul roy nag maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay roy direct. Bi ci des nag mu ni alxulafaul arbaa mu Seydina Aboubacar, Seydina Umar, Seydina Ousmane, Seydina Ali radiyallahu anhum. Mu ni ëllëg yowmal qiyaamati bu ñu taxawee ci wetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Malick maa leen di juróomeel. Mu ni ndax li ñu def ndey mayu leen ko, bàyyi mayu leen ko, dañ koo jëf te sama yitte may na ma ma jëf lu ñu toll. Kon kooku déclaration bi mu def assuré na njabootam ci ni du topp seen bànneexu bakkan, du topp bànneexu bakkanam, waaye joxoñu Yàlla lay topp. Ki ko Yàlla royloo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tànkam lay topp. Moo tax mu ni yonent bi mën na ma gën a yaatu tànk, mën na ma ko gën a guddule, waaye nag bu teggee ma teg ci digg ba. Kon dalal na xelu njabootam, wan leen ni leen ñëwuma pour nax leen, ñëwuma pour jariñoo leen, mais dama ñëw pour jariñ leen. Bi ci des mooy waliyu mursal ca ñañu ko yónni danañ ci xame responsabilité am nu mu toll ca ñañu ko yónni. Waaw, sëñ Cheikh nee na am na koo xam ni du bale fu mbalit amul. Waaw, am na koo xam ni du bale fu mbalit amul. Kon ku ne fa ñu la yónni la fa taq ak la fa tilim mooy wane sa responsabilité. Moom ñu yónni ko ci péncum wolof, ci réew mu ñuy wax Sénégal, civilisation tubaab, civilisation naar, hadiya barkeelu. Civilisation tubaab lu ko neexul dina ko ñaawal ba ñépp ni lii moo fi gën a ñaaw, lu mu bëgg dina ko rafetal ba ñépp ni lii moo fi gën a rafet. Civilisation ceddo, bu kenn tudd Yàlla, bu kenn tudd yonent bi, noonu nu bàyyi dundal sunu bakkan ngeen tere fele Yàlla ak yonent bi bokkuñu ci mbir mi. Ñetti civilisation yi la fi fekk moom Maodo. Mu liggéey ci biir ñetti civilisation yi ba réussir risalaam te musul jëfandikoo wilaya. Li mu réussir yépp ci xel la ko liggéey. Waaw, ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzihi xatta staqarrat bi xaalihi. Ah waaw, mu ni walakinahu yastaamilu al aqla duunaha wa hal arafa al aqwaamu ma fi jalalihi. Bi mu ñëwee dafa ni tubaab booy jëflanteeg moom bul ko won wilaaya, bul ko won karaama, ndax gëmul loolu. Tubaab logique la gëm, waxal ak moom ci xel. Looloo tax seen jëflanteeg moom yépp ci xel la ko tegoon. Bi ma ciy tudd rek benn mooy tubaab yi ñëw nañu ñu ko góor gi dañ la bëggoon fal ngay qaadi di atte nit ñi. Mu ni leen d'accord naa, waaye may leen ma ma waxtaan ak samay bokk. Mu ñëw waxtaan ak bokkam yi, mbokk yi ni ko soo ko nangoo sëriñ si daañu wax ni yaay pion wu tubaab yi ci biir sëriñ si. Mu ni xam naa loolu, waaye tubaab xel ngay jëflanteeg moom. Comme nee naa leen dañu dellu siwaat, daanu ñëwaat, bu ñu ñëwee danaa leen wan ni maa leen gën a am xel. Tubaab yi ñëwaat, mu ni leen d'accord naa ngeen fal ma qaadi yi, mais ci ñetti condition. Bi ci jiitu mooy da ngeen ma tabaxal kër, dëkkuwaay bu rafet bu taaru boo xam ne du ma ñee kenn ci dëkkuwaayam, ndax su ma ñee keneen rek ñu corrompre ma ci àtte yi. Bi ko ñaareel mooy daa ngeen ma jox soldu bu doy boo xam ni du ma soxla kenn corrompre ma. Ñu ni ko d'accord nañ ñaar yëpp. Mu leen ñetteel bi nag ngeen may ma ma àtte ci alquran ak sunna.
Tubaab yi xoolante ni ko bon, daañu dellu siwaat. Ñu génn, mu ni mag ñi du ñu ñëwaat, ñoo dàq seen bopp, te ci xel laa leen dàqe. Nangu nañu ñaar yi, waaye xam naa ni du ñu nangu ñu àtte ci Alquran ak sunna. Kon kooku wan na leen ni leen moo leen ëpp intelligence. Moo tax zakiyun wa azka man yura min lidaatihi. Waaw, sëñ Cheikh nee na génération moom moo ci gënoon intelligent. Waaw, sëñ Cheikh nee na li mu réussir yépp ci xel la ko def, mais laalul wilaya. Wilayatuhu tabqa mada dahri bikratan tusaanu laha al asraaru ba'da irtixaalihi. Tafsir sëñ Cheikh nee na wilaya Maodo bu doon jànq dafa dellu nekk vierge, kenn jébbalew ko. Li mu jëf yépp ci siyaasa ak xel mu rafet la ko jëfe. Mu ni waaye ñi ko donn yépp it sàmmal nañu ko loolu. Ñaareel bi moo di réew mi nu yebal mursal bi, daañu xam ci réew ma njàmbaaru mursal bi nu mu toll. Jamono bi nu koy yónni ci réew mi, booba fekk na sëriñ si, boo demee ci li mu bind moom Maodo, mboolem li nga xam ni sëriñ si dañu ko doon def di ko daganal te teg ko ci bakkan, te ba mu dikkee loolu la njëkk leeral. Te booba fekk na Ndar gëmunu ku dul naar bu weex. Boo dikkee di nit ku ñuul di woote, ñu ni ku mu yilif ak daraja la bëgg, waaye xamul dara. Lëj-lëj yooyu yépp nag, sëriñ si nekk fi, tubaab yi nekk fi, ceddo yi nekk fi, mu def ko ci réew mu ñuy wax Sénégal, liggéey fi ba réussir li mu réussir. Tubaab yi ñoo bind wax ni bu nu yëgoon du nu ko bàyyi mu noppalu, dañu koy génnee réew mi, ndax li ñu doon bañ moo ko def. Tubaab yee ko bind. Nee nañu moo kaala doomu soxna yépp def leen ay Malik. Nee nañu moo feesal réew mi yépp ay jàkka, naasiril xaq bil xaq di jib. Te li leen ci jaaxal mooy fa seen dëkkuwaay ya, fa la leen fekk tabax fa ay zawaaya, ñu koy dégg te mënuñu ci dara. Loolu la defoon. Waaw, su ko defee nag, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, loolu moom la ñëw présenté ko ñi mu àndal, wax leen ni leen lii mooy sama programme, fas yéene ànd ak ñoom liggéey ci. Yàlla defal ko ci sutura boo xam ni fa mu fekkoon Sénégal, fekk fa ceddo yi, ñoom Abdoul Aziz Mbaye mii xam nañu li may wax, ak fi mu indi ñi ko toppoon tey, moo lay wan ni la déclaration ba mu defoon, xam na ni mën na li mu bëgg te xam na fu mu koy jaar ba réussir ko. Looloo tax maam Rawxaan Ngom radiyallahu anhu wax ni keroog bi may jëkk jàkkaarloog maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, su ma ni woon rawaan man maay Yàlla, ma gëm ko. Waaye nee na bi mu ma jàppee nag, jàngal ma, yar ma, def ci man li mu def ci man, su ma ni woon rawaan maay Yàlla, du ma ko gëm. Waaw, moom kon bu paree ci yow ba forger sa personnalité ba noppi, nga jubóog Yàlla sa borom, jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi may tëjee nag moo di radiyallahu anhu dafa wane ni dafa jiitu jamonoom, ndax wali yu mursal ak nabi yu mursal, ku ci ne yaa jiitu sa jamono. Jamono dafa soxor, dafa bare benke ñenke, te jamono li mu gën a bañ, ki mu gën a bañ mooy gor. Gor mooy kan? Mooy ki fas yéene kenn du ko yilif ku dul Yàlla, ki fas yéene du topp kenn ku dul Yàlla, koo koy gor. Mu taxoon Maodo jooy ko ci jamonoom: ala ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zamani garibu. Mu ni ku tumranke la man Malik. Tumranke boobu mu tumranke woon nag, di wane ni radiyallahu anhu li mu yéene xeetam ak fa mu leen bëgg a yóbbu. Jamono nga jiitu ko mu sacrifier la, wala mu jiitu la écraser la. Mu ni ban moo ci gën? Nee na bi ci gën mooy nga jiitu sa jamono mu sacrifier la. Nee na ñu raw seen jamono ñëpp, jamono daf leen a sacrifier. Radiyallahu anhu, jamono daf ko sacrifier ndax xiirtal ceddo yi ak noonu lislaam yi ci kawam, mu dem ba di ko jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ni ko foo xalaat mettit bi rek passé na ko, radiyallahu anhu. Waaye nag résultat ba tey feeñ na, ndax jiitu gu mu jiitu jamono moo tax tey mu tënk njabootam ci sunna, te ilaa yawmal qiyaamati du nu wàcc sunna. Moo tax alaa ya rasulallahi ya afdalal wara, fa ha nahnu fi dayqin shadidi tarakumi.
Fa ha nahnu fi dayqin wa lam narju farijan siwa Allahi walhaadi li subul almakarim. Sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi lbadi ya xayra rahimi. Li ma ci yitteel mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni diine minorité la njalbeenoo, waaye minorité itam lay mujje. Mais xaaji tafsir, nombre jullit ñi day yokk wala day wàññeeku? Day yokk. Kon lu tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni diine lim bu néew la tàmbalee, ci lim bu néew lay mujje, te mi ngi yokk saa su nekk. Xurba bu jëkk bi moo dellu ci nombre, ci adat. Xurba bu ñaareel bi ci qualité la dellu. Mooy mujj jamono ñiy julli, ñiy jàng alquran, ñi dem Màkka daañu bare, waaye ñi amee jukkoy jullit sang nag ñu néew la ñuy doon. Maodo ne Yàlla baqiya boobu sang yooyu nag boole ci sama njaboot. Loolu daf ko tëral lu jiitu jamono, moo tax jamono mënu ko weddi. Kon radiyallahu anhu, lii ñu wax muqaddima la, ndax dama amoon waxtaan bu ma defoon ci moom 1 heure 30 minutes bu ma defoon ci moom daaw. Bi ñu mënee waxtaanee ci Maodo, document baa ngi nii ma yore ko, waaye ubbiwu ma ko ndax xam naa ni xaju fi te borom xam-xam yi war a waxtaan ñu ngi fi. Muqaddima bi nag laa indi pour wane rek ni radiyallahu anhu, li mu def fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina, sunu sag la, sunu sutura la. Njàmbaaram foo ko natt weesu na ko, taxawaayam foo ko natt weesu na fa. Li nga xam ni mooy basam nag ci la tënk njabootam moo di xam-xam ak sunna. Waaw, xam-xam ak roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yu dul lii ñaar bokkul kër Maodo. Xam-xam ak sunna ci la tënk njabootam. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina, ñu ngi ñaan Yàlla yaakaaram boobu mu amoon ba tënk ci njabootam, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Ñu ngi nuyu sunu sëriñ Maam Ousmane Sy bu sunu wayjur Seyid Ab Mouhamad Moustapha Sy Jamil, fa tabaarakallahu, di nit ko baax, di borom xam-xam ak si mi ngi dend ak xaaj Moustapha Mbaye, tabaarakallahu, ñu ngi koy ziyaara. Dafa fekk ñuy nekk ci biir kàddu, moo tax ñu ni bu ñu daaneelee rek ñu nuyu ko, ziyaara ko bu baax a baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Cheikh daf ma ni woon 30 minutes, ma ni ko 30 ëpp na, ndax ñi war a waxtaan ñu ngi toog. Man dama ubbi woon benn fenêtre rek, bëggoon ko tëjaat, fa lay yem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.